Barakaatu. Di ko jagleel nag mbokk yi nga xam ne dañuy teel a yeewu, 5 heures fekk na yeewu nañ ñi 4 heures. Te nag waxtu woowu mooy waxtu wu baax wi. Léeg-léeg ma dégg ñenn ñi nekk ci émission yi ci rajo yi, ñi amee ay émission ci télévision yi, kenn ku ci nekk ma ngay bàkku naan dàkk leen ma ci waxtu wu baax wi. Sama émission bi daal heure ba muy jàll mooy waxtu wu baax wi. Ma ne ko da ngaa juum, waxtu wu baax wi wenn rek la, mooy bu ñu xaajee guddi ñetti xaaj, xaaj bu mujj ba foofa mooy waxtu wu baax wi, mooy 4 heures jëm ba ba ñuy jullee julleeg suba. Gannaaw bi nga jullee suba tamit nga continuer ba ba jant bi di fenkee, diggante bi mooy waxtu wu baax wi. Mooy waxtu wi nga xam ne Yàlla ubbi na promotion xam bi, boo ko jaamoo benn ci bëccëg mu roon laa fay benn, su boobaa 500 la la koy fay, muy 500 fois ci waxtu woowa. Moo tax foofa benn rakkaa 500 rakkaa lay remplacer ci waxtu woowa. Boo julli woon benn rakkaa muy benn sëlmal ci bëccëg, nga xaar ba 4 heures ba ba ñuy salaatoo nga julli ko fa, dañ la koy remplacer, fulal la ko, yokkal la ko 500 fois, muy 500 yoon. Benn aaya alquran boo fa jàng 500 lee aaya dañ la koy fayee. Benn salaatu al nabi boo fa jàng ak bu mën a doon, ñi fulal la ko ba mat 500 yoon jëm kaw. Foofa dana fekk ñu sàggan ñu bari ña ngay nelaw, ñu gën a sàggan ña ña ngay wër di fay kuñ fay, di wër pour daje kuñ fay pour mu dóor leen. Xam nga nag ñàkk xel man ta paase naa fay ba pare ñu dóor ma, ah fa la dof yemee. Ko am xel sax warul nangu ñu fay ko dóor ko, waaye nag ñàkk xelu ñàkk xel yi mooy naa fay man sama bopp pare ngeen dóor ma. Kooku mooy ñey wër dem ci boîte de nuit yi, ñii di wër ay concert te balañ faa dugg dañoo fay, boole kook ñàkk tooy xet, xet ak cigarette gaak, xet ak sàngara gaak, góor ak jigéen ñaak seen ñaq wa. Ala kulli haal loola nga fay ba pare, bu yowmal xiyaamee mu jural la ay dóor. Fekk na ndeke yow kat karawaas giñ la dóoree yaa ko ràbboon fii ci àdduna, soo lëgee malaaka yi di ca fudd sa ndigg li. Yow nag nga wan gannaaw sa lal bu nooy bile, wan gannaaw sa soxna, wan gannaaw boîte nuit yi, wan gannaaw jongama yi nga takkut, wan gannaaw mbooleem lu Yàlla gërëmut. Ay amoo amatul kenn ku lay dégg, amul kenn ku lay gis, ngi rek ngay nga fanaanoo allahu akbar, asalaamu aleykum, te sa kurus gi di istixfaar yu dul jeex, laa ilaha illallah yu dul jeex, salaatu al nabi yu dul jeex. Léeg-léeg nga hubbi kaamil ba jàng ci alquran la nga man. Hee, sa waxtu woowu mooy waxtu bu baax wi. Waaye foo waxati waxtu bu baax rek, yéen ñi koy wax baleen ko, da ngeen a juum. Waxtu bu baax wi mooy teel a yeewu ca 4 heures mbaa lu ko gën a teel, ba waxtu julli wa jot nga nàmm sa tànk yi dem ca jàkk ja la gën a jege julli fa. Su ko defee tamit continuer jàng alquran mbaa ngay yurdo di sàbbaal ba jant bi fenk, nga takk sa dàll yi dem di liggéeyi, mbaa jamono jooja sax yaa ngay dem di liggéeyi boole ko di tuddaale Yàlla. Kooku mooy waxtu bu baax wi. Waxtu woowa ñaareel lu nit am am métit, feebar ba lu métti métti métti, bu waxtu wa jotee rek ala kulli haal dana nelaw. Moo tax boo ñëwee di seet sa malade bi, waaw naka sa yaram, noo def ak démb, mu ne man daal mu jëg guddi gi laa door di nelaw. Xam nga waxtu woowa ci la yonent bi gane si àdduna, yërmande googu moo ko topp ba léegi, ba lu nit am am ak métit buñ tolloo ci waxtu woowa rek métit wa dana dal ba nga mën a nelaw. Waxtu woowa tamit gaa yi Yàlla yi ci la ñuy dajee diiwaan, mooy assemblée Yàlla bi, ña ca bokk bu waxtu wa jotee danañ dem daje ji jabalu nuur gële nga xam ne fa la wax yu gi commencé woon ca yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbooleem député Yàlla yi foofa la ñuy dajee nag di waxtaanee dossier yi. Dossier yi jëm ci àdduna, dana am sax ñu deewoon ñu ca bokk, waaye buñ dugalee procès bi jëm ci wàllu àdduna ñoom duñ ca wax. Ku ca bokk te fekk deewoon nga, booy ñëw te fekk yaa ngi yore nel, boo liggéey boo ñëw tamit nel rek nga yore. Boo fekkee sa karaw gi dafa sëq, na karaw ga meloon rek lay mel. Loolu mooy mandargay xamal ne ñii dee nañ.
Ku ca bokkuta deewoon rek, bu ñuy wax procès bu jëm ci àdduna du ca yëkkati kàddoom. Ñaareel ba, melokaan wi mu ñëwee tey moom lay ñëwee ba bët bu set rek noonu lay ñëwee. Kon nag waxtu wu baax waa ngóog, yéen ñi koy dakk, maa ngi leen di nuyu te di leen félicité, di leen wax ne fi ngeen jàpp dëgër na. Kon nag jàpp leen mu dëgër. Boo jàppee fu dëgër da ngay jéem a jàpp mu dëgër. Fu ko defee nag kon góorgóorlu leen ci, waaye nag bu leen ca nekk ca waxtu wu baax woowa bam teree leen a julli ji julleeg fajar ca mbooloo ma. Lu ko ëpp doole amut. Yow mi góor demal, yow mi jigéen demal, yow borom kër gi tamit bul yaafuus dem rek bàyyi sa doom yi ñuy nelaw, wala nga dem rek bàyyi sa soxna si. Déedéet, xeexal ñëpp ñi julli, nga dugg ci qu anfusakum wa ahlikum naara. Loolu lu xam-xam solo la. Waaye nag fegal sa bopp safara, jël sa njaboot gi xiirtal leen ci safara, te yow leen sàmmaloo, boo lëggee fu ñu jëm rek foofa ngay jëm. Kon yooyu yëpp bàyyi leen ko, ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax a baax, yóbbuwaale seen soxna yi. Julleeg fajar boo ko jullee ci mbooloo dañ lay bindal yoolab ku naafile genn wàllu guddi gi yëpp. Julleeg gexe nga julli ko ci mbooloo, ñi bindal la ku naafile genn wàllu guddi gi yëpp. Boo boolee julli gexe ci mbooloo, julli julleeg suba ci mbooloo, ñi bindal la ku naafile guddi gi yëpp, nelawuloo ca benn bët. Kon nag fonk leen jullig mbooloo, rawatina ñaari waxtu yi le, muy julleeg timis ak julleeg suba.